Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk yëpp, di ndokkeel mboolem jullit yëpp rek ci guddi gàmm ak tey gi, guddi gi nga xamante si ni moom lañu war a jublu guddi, te guddi googu lépp nekk ci, nga xam ne fajuk aaja zahiran wa baatinan, àdduna ak àllaaxira, xaj na ci guddi gàmm. Moom ñun loolu lañ gëm moom, ñun moom bokkuñu ak gaa yi nga xamante si ni ñoom ñooy wax yeneen. Ñun bokkuñ ci gëm yooyu, dañoo gëm na guddi gi moom te lu baax la, guddi gi màggal ko lu baax la, te ñu jiitu ña daan, ñu bari ci ñi jiit na daan nañ ko def. Mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramun taadimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi, comme ni ko sëñ bi waxee ci jës mu wax ne taadimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyaadil minnati li muxlisin muazzimi. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman muazimi. Fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri waham. Na sax bay wax ne ku sëñ bi dem na bay wax ne ku ci guddi gàmm moom, ku ci dund, ku ci dépensé sa alal, même bu tollee, même bu dee dërëm la, àndut ak yàq, nga dépensé ci sa alal, nee na bu àndut ak yàq, même bu dee am dërëm la rek, te nga yéene ci ngir Yàlla, da nga mel na ku teew woon xareb Xunayn, nga àndoon ak yenent bi ak xareb Badar. Mooy loolu muy wax naan fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Dem na sax bay wax naan ku màggal guddi yenent bi mën na laa jural ëllëg kenn du la xisaab. Koo xamante si ni danga koy màggal te di ko defee danga ko war a defee, mën na laa jural ëllëg mu bañ laa xisaab. Fa yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada indal xisaabil mufhimi. Waaye nag nekkul ne joxe sa alal kese mën nga cee am yooyu. Bu la neexee ngay joxe ñami suukar yi wala ñami yàpp yi wala leneen daal, moo aw lekk rek. Mooy du mu bëgg a wax ne fa kullu man xad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu xad zafira bima yudimul bashara wala yulaaxi darara yawma ijtimail umami. Aji sax préparé ay ñam di ko jox ñi nga xamante si ñooy dundal guddi gi, loolu ba tey bokk na ci yu baax yi. Fa man taaman hayya liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xaba xayratin ahlil himami. Dafa bari daal. Dem na sax ba buñ jàngee ba noppi, ndox moom ñuy tifli, ndox moom mën na lu bari. Mooy wa in ala ma in xuri mawlidu xayril bashari fa shurbu bil mutahari yakufu kaydal murgami. Ndox moom yunawwirul xalba sharab min dalika al ma bil mujab wal xalbu yuxyi duna ab an shaqa il yaxtami, nga xam ne mën na faj lépp ndox moom rek. Dina daal bari na, bu ngeen demoon ci gis bu da ngeen gis lu bari ci li may wax ni. Da ngeen dem tam ci yeneen téere, xëy na tamit gàmm gi moom ngëneel yi moom bari na moom. Donc li ma jublu ci loolu rek mooy soñu ñëpp rek ci oo man moom nga dundal guddi gi ci képp koo xamante si ni man nga. Waaw, léegi ñu commencé information yi ci diggante Venezuela ak États-Unis. Démb ministre de l'intérieur bu Venezuela bi ma ngi tuumaal waa États-Unis, wax ne dañoo def ay exécution extrajudiciaire, ndax nee na seen bato boobu ñu attaqué foofu ca mer bi, mer boobu xamante si États-Unis ñoom ci seeni wax dañoo waxoon ne waa Venezuela ay drogue lañ ci defoon di ko yóbbu foofa ca États-Unis. États-Unis attaqué leen, fat ci 11 nit, comme ni ñu ko waxee woon démb. Ministre de l'intérieur bu Venezuela bi nag yooyu mu ngi koy ñaaw, ndax dafa wax ne sax weddi même bu fekkoon ne loolu dëgg, même bu fekkoon ne ñooñu dañuy jël ay transport drogue di ko jëlee foofu ca Venezuela di ko yóbbu foofu ci États-Unis, même bu doon loolu dëgg la, nii ñu ko defee waruñu ko woon defee. Kon ñooñu dañ leen waroon a Atte ba noppi atte leen bañ ne ñi ñoo ko def, waaye jékki-jékki rek rey, attaqué yi ay nit, ay rey leen, daal di wax loolu. Loolu moom wax liñ ci wax ñoom waa États-Unis, loolu moom ñoo ngi koy ñaawlu. Nee na loolu moom jaaduwul fenn. Nee na nga jàtt nga njort ne ñii dañuy trafic ay drogue, nee na loolu mënut a justifier nga leen di rey te justice waxu ko. États-Unis moom dañoo mel ne ñoo moom nit ñi. Démb dégg naa seen ministre de la défense bi, ñoom waa États-Unis, di wax naan ci lu jëm ci ñoom ñu changé régime Venezuela bi. Nee na loolu mi ngi ci loxoy Trump, mi ngi ci loxoy Trump, te nee na ñoom pare nañ pour def loolu daal. Bis bu leen ci Trump joxe woon, ñoom pare nañ pour changer régime bu nekk foofu ca Venezuela. Waaye nee na décision bi nag day dellu ci seen président bi Donald Trump, day dellu ci seen réewum jàmbur nga di ko attaqué. Ngay wax ci lu jëm ci changement régime ba peuple réew moom wala ñeneen ngay wax naan sama mi ngi dellu ci Trump. Xam nga li moom dafa xorom. Wax na loolu ba noppi yokk ci seeni tëkku ñoom ñooñu. Gaa yi nag yu salte yi ñu def nii moom États-Unis, maanaam lii nga xamante ni moom lañu nekk ci def ci at yi moom ñaaw gi bala moo feeñ ñu dem ay fii ak 30 at ba xel yi changé, ba États-Unis yeneen jeune ñëw fekk paa yi moom dem nañ bu yàgg bay doxal yëf yi. Ci lañ xamee ne ñii li ñu def ni moom gravité bu booba lay soog a feeñ. Chine moom ñoom wax nañ ne buñ sukkandikoo ci làmmiñu ministère des affaires étrangères Chine bi, dañoo xamle ne ñoom xam nga dañuy tontu ko commentaire boobu nga xamante si moom la Trump waxoon, wax ne Chine ak Russie ak Corée du Nord ñoom dañuy complot contre États-Unis. Loolu la Trump waxoon. Léegi loolu moo waxoon nag moo tax Chinois yi di leen tontu, wax ne ñoom invité gi nga xamante ne invité nañ ko Poutine ak Kim, nee na ci seen Eid Nasr boobu, nee na loolu dañ koo def rek ngir ay relation yoo xamante si ni seq nañ ko réew yooyu, waaye defuñ ko ngir contre beneen réew. Rafael Grossi mi jiite l'agence internationale de l'énergie atomique, nga xamante si ni Iran sax doon nañ ko fa wax, nañ ko wax nañ wax naan ñoom fi ñu toll ni mayatuñ ko muy dugg seen réew, ndax moom ni muy liggéey dafa maanuwut, te moom gaa yi lay liggéeyal, occidentaux yi lay liggéeyal. Moom loolu mu jiite nga xamante agence boobu nga xamante si bànqaas bokk ci Nations Unies, waaye taxut mu yemale occidentaux yi lay liggéeyal. Ba loolu taxoon ñu ne sax bëggatuñ mu dugg foofu ci am réewam. Am na sax ñenn ñuy wax naan bis bu fa duggatee mën nañu dem ba atte ko comme ni ñuy attee gaa yi nga xamante si ñoom ñoo espionné foofu ca Iran. Am na ñu demoon bay àgg ci loolu ci waa iranien yi, waaye daal moom ma ngay génnaat di jéem a teg pression waa Iran. Wax na ne waxtaan yi nga xamante si ni dañ koy amal ak waa Iran ci lu jëm ci fexe naka la ñuy fexewaat ba ñuy mën a inspecté centrale nucléaire Iran yi, ba ci sax yi nga xamante si ni jot nañ israéliens yi ak américains yi jot nañ koo dóor. Nee na inspection boobu dafa war a continuer ay weer yu yàgg, ay weer yu yàgg yàgg, ay weer yu bari daal. Xëy na loolu la bëgg a wax. Mu daal di wax ne te fi ñu toll nii dañoo war a def lépp luñ mën pour am accord ak waa Iran ci fan yii di ñëw, ba ci sax bu dee ci semaine bii sax. Ci biir ay waxam nag wax na ne ñoom l'agence boobu mu jiite, ñoom jotuñu yenn information yu bàyyi ko ci waa Iran ci lu jëm ci bërëb yi nga xamante si ni fa lañ denc seen uranium yi depuis attaque boobu amoon 13 juin bi ñu génn. Ba nag moom ci biir ay waxam mu daal di wax na frappe yooyu nga xamante si ni moom lañ def foofu ca Iran, loolu taqaleewut ak Iran ak seen capacité yi nga xamante si ni am nañ ko pour fabriquer ay nouvelles centrifugeuse. Nga xam ne moom ni muy waxee lépp, kàddu yoom moom boo ko déggee xam ne kii moom yemalewul ñi bëgg accord am seen diggante ak Iran Ak jëmmi waa Iran, boo déggee discours am rek danga koy xam. Moom bettut kenn, ndax xam nga gars yi fi ñu toll nii, bi Israël gars yi attaqué rek, mooy seen guerre boobu, ñu bari fi ñu toll dañoo commencé woon a ciblé même ay Français yi, Macron yeeg yooyu yëpp. Seen discours gis ngeen ni mu kii yoon. Xam nga boobu dañoo jàppoon ne après li fayu gi Iran fayu mënul lool, naan waxoon nañ ko lii nangam nangam, duñu nangu Iran am arme nucléaire, wax ne pare nañ pour jàppale Israël nangam nangam, lu ne rek gars yi di ko wax. Waaye ba Iran fayoo dóor dóoraat, mbéjaat mbéjaat, Israël taxaw na daal di wax ne fi ñu toll nii képp ku leen dimbali rek bëgg nañ, waaye déggoo gars yi ne dañ ciy dugg. Ñu mujj gi wax naan dañoo war a jeexal guerre bi nangam nangam, yooyu la Européens yi doon mujjoon di commencé wax. Missile Iran yi dafa danger na, lii dañ cee war a jóg nangam nangam, coow rek. Moo tax gars yi fi ñu toll nii duñ ay jullit yoo xamante ne da ngay jëflante ak ñoom jëflante bu rafet. Moom ay bandi lañ daanaka rek, mën nga wax loolu. Seen dirigeant yi fi ñoo ci bari ay bandi lañu. Donald Trump moom waxati ne moo tax doo xam ci ban looy jàpp ci ay mbiram daal, ndax moom léeg-léeg mu wax lii, léeg-léeg mu wax lii. Waaye démb daal ci àllarba ji waxati ne moom fi ñu toll nii du bëgg naa amalaat ay waxtaan ci lu jëm ci mbiri Ukraine ci fan yi ñu jëm. Mu daal di wax ne nag fi mu toll nii nag moom amul ci jamono yi nga xamante ne mi ngi doon dalal naataango bu Pologne bi, ci la waxee loolu, daal di wax nag fi mu toll nii amul benn message boo xamante ni moom lay jox Poutine, ndax nee na Poutine xam na position moom, danay jël décision, moo xam décision bi nag moom mu nekk ci yoon wi wala waneenu yoon rek. Waaw, Poutine moom faaw dana def dara. Mu daal di wax ne nag ak lu mën nekk décision bu mën a jël moom, benn dañ nekk ñu ci kontaan décision boobu, wala mu nekk décision boo xamante kontaan nañ ci. Nee na nag bu fekkee dafa nekk décision boo xamante si ni ñun bëgguñ loolu, ay mbir dana xew. Waaye yooyu nag mel na ne yi mu koy wax bari na moom Trump, waaye nag du nangoo wax ne bu Poutine deful nangam danaa def nangam, daa ko yu bëree bëri. Fi mu toll nii fan yi mujj yi du wax naka lan ak lan lay def daal, du ko leeral exactement. Loolu mu ngi ko wax ci jamono yi nga xamante si ni nee nañu Poutine moom dafa wax waa Ukraine yi ne leen am nañ occasion pour jeexal guerre bi jaarale ko ci ay négociation. Bu fekkee loolu mën naa nekk, te nee na loolu mooy option bi nga xamante si ni moom moo ko gënal. Waaye nag nee na bu fekkee loolu mënta nekk, moom pare nañ pour jeexal guerre bi ci force. Bu fekkee jëfandikoo force kese moom mooy tax guerre bi jeex, ñoom waa Russie pare nañ pour def loolu. Mu waxee nag moom nee na gis nañ l'administration Amérique bi fa nekk ci jamono yi, ci jamono Trump, ñoom gis nañ bëgg-bëgg bi nga xamante ne am nañ ko pour jeexal yëf yi, ndax nee na ñoom gisuñ ay déclaration kese, yemuñ ci ay déclaration jégal, gisuñu ay, yemuñ ci ay déclaration kese. Ñoom Trump ñu àndal dañoo gis maanaam ñuy def lépp luñ man pour solution am. Président am ba tey moom président Trump ma ngi averti que ne waa États-Unis ñoom danañ sonn trop trop bu fekkee ñoom dañoo perdre projet bi nga xamante ni ci lañ nekk ci lu jëm ci tarif douanier yi ci kanamu Cour suprême. Nga xamante si ni moom ma ngay wax ne mën naa am sax ñu annulé accords commerciaux yi nga xamante si ni moom lañ amoon ci jamono yi passé, bu fekkee Cour suprême dafa confirmer loolu. Ba tey moom Trump mu daal di wax ne moom mi administration bi ñoom demande nañ Cour suprême mu annulé décision bi nga xamante si ni cour d'appel da ko jëloon semaine bee ñu génn. Ndax semaine bee ñu génn, cour d'appel ba foofu dafa waxoon ne am na ci nombre ci tarif yi nga xamante si ni moom la Trump seq gaay yi, loolu nekkul lu jaar yoon, lu ay tarif la yoo xamante si ni yu kii yu illégaux la. Tax moom mu wax ne mi ngi xaar gañe projet bi. Mu daal di wax ne Fi mu toll nii am nañ conclure nañ benn accord ak Union européenne boo xamante si ni dana tax ñoom waa États-Unis ñu daal di jot lu jege 1000 milliards dollars, comme neen ko xamee. Te nee na ñoom fi mu toll nii kontaan nañ, te nee na moom jàpp na ne lii bu kii ñëwee mën nañoo annulé yëf yi. Man nag li ma jaaxal, Trump mi ay mbiram jaaxal na. Fi mu toll nii sax mën naa am dafa bëgg a génn ci accord rek, xamul dum ci génnee. Xëy na mën naa am mu dem ba gis ne accord yi nga xamante ni mu lay imposé gars yi dafa arrangé wut waa États-Unis, xamul nu mu ci génnee, muy wëlbatiku di wax yeneen. Loolu lépp mën naa nekk. En tout cas daal ñoom Trump ak ñi mu àndal ña ngay wax ne fi mu toll Cour suprême bi dafa war a génne décision bu rapidement ci ni mu gën a gaawee. Bay wax ne sax fi mu toll nii te bu bis bi maanaam décision bi génnee mën naa yàq négociation commerciale yi nga xamante ni ñoom waa États-Unis ci jamono yi ñu ngi koy def, négociation commerciale yu sensible yoo xamante ni ci jamono yi ñu ngi koy def. Moo tax li ma wax sànq rek fi mën naa am ci yëf yi, mën naa am dafa dem ba gis ne rapport de force doxul ci yëf yi, ndax gis ngeen Chine niñ taxawee ak ñoom, waa Inde tamit niñ taxawee ak ñoom. Yooyu yëpp fi mën na koy gis, xam ne adduna bi moom léegi boo fi nekkee di fonto kii moom te lim la soxlaa yow dong amoo ko ci àdduna bi, dañuy dem faneen rek. Am mën naa am dafa am accord yoo xamante ni da cee bëgg génn, xamul nu muy def, xam mënut a xëy xëy rek def li muy def ba noppi daal jékki-jékki wax ne génn naa ci kii, bu ko defee defetam la. Loolu lépp mën nañ cee nekk, waaye tamit mën naa bañ a nekk noonu, ndax lu bare bari li may wax nii sama xalaat dong la, nekkul alxuraan yoo xamante si ni danga naan lu ci nekk lépp rek dëgg la. Yeneen mën naa am yeneen mbir a ko waral. Léegi européens yi nag ñoom tey ci alxames ji seen dirigeants yi ci lañ bëgg amal ay waxtaan ak président Amérique bi Donald Trump ci lu jëm ci ñoom lan lañ pare pour jàppale ko, pour def ko ngir waa Ukraine. Xëy na après guerre beeg yooyu yëpp, xëy na comme guerre bi arrêté woon li ñuy def ak yooyu yëpp xëy na ci la, maanaam yan garantie sécurité lay jox Ukraine. Président Ukraine Volodymyr Zelensky wax na ne moom waxtaan na ci ak Macron foofu ca Paris lu jëm ci garantie sécurité yi, waxtaan nañ ci avant réunion boobu ñuy amal di am. Ba tey moom président Ukraine boo xam ne waxtaan nañ ci lu jëm ci jàppale gi nga xamante ne dañ leen koy jàppale ci wàllum défense waa Ukraine, rawatina ci jamono yi nga xamante si ni ñu xool yi nga xamante si ni moom la soxla Ukraine, moom la Ukraine soxla pour jéem a défendre boppam ak taral sanction yi ci kaw Russie ak fexe naka la ñuy utiliser alali Russie yi nga xamante si ni ay milliards et milliards dollars te guerre bi tax gars yi boole ko woon, naka la ñuy fexe ba jël ko di ko utiliser. Nee na yooyu waxtaan nañ ci ak Macron. Waaw, démb nag fi ñu toll nii waa Corée du Nord seen njiit li ay Kim Jong démb ay garde xaw ma ay garde corps am lañ xaw ma dañoo def loo xamante si ni gars yi nag kenn xamul duñ ci jublu. Mooy nee nañu ay vidéo yoo xamante si dañoo gis ne moom bi mu dajeek Poutine, lépp loo xamante si ni moom président Corée du Nord laal na ko rek, gars yi ay garde corps am dañ koy jéem a satal ak yooyu ba ci kaas yeeg yooyu yëpp. Vidéo yooyu gars yi nee nañu viral na, man na gisaguma ko, waaye nee nañu viral na ci réseaux sociaux yi, gisaguma ko nag. Loolu lañu wax. Man naa am nag li tax ñuy def loolu, xëy na dañuy bañ fexe daal ba benn trace wala ay empreinte mag, wala ñu jéem a xool nu ñu koy waxee sax ADN wala leneen leneen. Xëy na dañuy bañ ñoom ñeneen ñëw jël mbir yooyu, xëy na moo tax ñuy def lu mel noonu. Ñu jeexalee ko ci, xam naa lépp du ci xaj, waaye comme gis naa barki dem rek am ko may laaj ci commentaire naan Abu Ubayda dafa faatu wala déet. Man na gisuma wax dëgg Yàlla foo ko Hamas confirmé, waaye Israël dong laa dégg ñu ci wax moom.
Hamas daal moom, li ma déggoon ñu wax ko rek, ñoom dañoo wax ne maanaam li ñuy wax naan ay soxna Abu Ubayda ak ay njabootam ak yooyu dañoo faatu ci frappe Israël, loolu wérul. Ñoom loolu lañ waxoon, waaye nag ñoom boolewuñ ci woon jëm Abu Ubayda, waxuñ ko ci woon. Moom seen communiqué boobu boo xool li ma ci jot a gis, gisuma ci fuñ ko ci boole. Xëy na njaboot ak njabootam ak yooyu lañ doon wax. Moo tax moom ay mbiram ba fi mu toll nii xawma ci dara. Israël dong laa déggoon ñoom ñuy wax lu mel noonu. Gisuma jëmmi Abu Ubayda. Xëy na mën naa am mu am, waaye li ma gis rek la wax. Gisuma fu ko waa ay mbokkam Hamas ak yooyu confirmé wala ñu wedd ko. Jërëjëf.